Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Waaw, yéen ñi nekk ci Urasul Irada gi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm, di laaj seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ngi nuyu Sëriñ Mamour Ñang, di nuyu Sëriñ Amsalay, Sëriñ Abdou Latif, Sëriñ Jibril Guèye, Sëriñ Massaer, ñoom Massamba Mar, Moustapha Guèye Côte d'Ivoire, Sëriñ Moussa Ka, bàyyiwuñu kenn daal, ñoo ngi nuyu ñëpp. Mamour Baw ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu, Moustapha Diouf gudd sikkiñ, ñëpp lay nuyu, bàyyiwuma kenn. Waaw, Sëriñ Moussa Ka, ñoo ngi lay nuyu, di rafetlu waxtaan wi nga def ci wàllu Syrie ak intérêt yi nga xam ne moom la ci gaañi am. Waaye xam nga, mbir moo gis dafa am ay reen yoo xam ne garab ga ca la sax, ca la taxaw. Xam nga, maanaam ñi nga xam ne ñoo di ñi coloniser alamul islam yi, di tubaab yi, bi ñu ñëwee Màkka te fekk fa xaw ma Serif Hussein la xaw ma, mu nekkoon buuru Ijaas te nekk ci alul bayti, dañoo appuyé wa abiyanke ñu jóge Najd di xeex ba daaneel nguur googa, ba taxaw fa wahabiya, nga xam ne dara yonent bi nekkatul Ijaas luy am baat. Waaye itam ñu xool ne ah, ñii kat ci sëti yonent bi lañ bokk, te buñ leen bàyyee ñu naax saay, loolu dañuy avancé wu, te jullit ñi dañ leen di jàppale. Ñu digg dëkk ba foofu ci Palestine, ñu dagg fi tund woowu ñu tuddee Ordon, jox leen ko, te ñoom dëkkuñu fi woon. Ordon it yonent bi tuddoon na ko, waaye booba tur woowu amagul. Léegi fexe nañu ba remplacer nañu waa kër yonent bi ca Ijaas, jàppale nañu waa Najd ba ñu dëkk fa. Léegi ñu jox leen nguur, te mu wér leen ne ñoom ñoo leen jàppale. Te ba Angleterre di reñe itam moo leen jàppale woon. Ba mu demee ba niiw doole, doomam ji tudd Amérique moo ko fa wuutu. Waaye ba léegi ñooña ñoo jàppale waa Abiye pour ñu continuer ca nguur ga, waaye population ba d'accorduñ ca, dañoo ragal jaasi jë. Loolu jàll. Léegi nag ñu dikk Syrie. Muawiya ibn Abi Sufyan moo sosoon dawla islamiya ci Syrie, def capital ba Damas. Masjidul Amawi moo fa gënoon a rëy. Waaye ñi ñuy wax ay chia itam, li ñu gis mooy waa Banu Umayya ñooñu xañu nguur. Léegi ñi di ko avancé wu, di ko avancé wu, posé nañ Ousseynou, posé nañ Assane, rey Ousseynou, rey nañ kii, rey nañ xaa maarakatu faq li lu ne am na. Waaye terewul rek ñoom itam fa ñu ngoy, ña ngi fa ngoy ne Banu Umayya noo leen xañu nguur. Tubaab yi xam nañ histoire ni mu demee. Biñ daaneelee dawla usmaniya ba moom gox ya ba di ko séddale, dañoo jël ña nga xam ne ñoo fa gën a niiw doole te jàppoon ne dañ leen di niiwal doole, ñu jox leen nguur ga, teg leen ca kaw ña ñu jàppoon ne ñoo leen doon niiwal doole. Ndax dañoo jël alawi yu ne yaag ña bokk ca Chia ca nekk ca Syrie te 10% lañ ca réew ma, jox leen nguur ga. Ñu daal di àtte nag ci kaw ahlu sunna gi nga xam ne ñoom ci la ab Muawiya ibn Abi Sufyaan bokkoon, ci la ñoom Amr ibn As bokkoon. Léegi xam nga ñii nga xam ne ñoom dañ leen a mas a wàkk di nappaaje, buñ fexee ba luqati leen ci ron ñay wi, ba teg leen ci kaw ñay wi, jox leen teg gi ne leen war leen te dëgër, war bañ a daanu, dañuy góorgóorlu. Ah, ñooñu itam nekk foofu di góorgóorlu. Waaw, mooy alawi yóne ya ci kaw ahlu sunna, te kenn xamut loolu naka la mën a demee. Dawlatul Abbasiya itam bi ñu sampee ci wàllu Irak bi ci seen jamono, te dañ doon woote jëm ci Sidna Ali ba am liñ bëgg, ñoom itam foofa Chia ga daal di fay amee doole, mu de ba am fa 70% ca Irak. Turquie itam masoon naa ilif ñoom ñooñu ñëpp. Dawlatu safawiya daal ci tëwoon muy ña féete Iran, mais ilifoon na ba Makka, ilifoon na ba Mauritanie, ba Sénégal sax, donte booba dañ fa jot si wut, waaye seen moomeel ñoom dawla usmaniya daanaka egsi woon na Sénégal. Ndax Abdul Hamid daje na fi ak Serigne Touba ci jamono, waaye gisante wuñu.
Turquie googu itam dafa am ñaari problème yoo xam ne moom la am. Benn bi mooy ñoom turkumaan lañ askanoo. Turkumaan yi nag yëmul Turquie rek. Turkumaan yi dem nañu ba Sijistan, Ouzbékistan, Kirghizistan, dem nañu ba Azerbaïdjan. Ñoo ñëpp tëdd moomu benn askan lañu. Te ñoom ak ñi ñuy wax German ay doomi baay lañ, ñoo allemand yi ay doomi baay lañ, ñoo bokk giñu guñ féete ci maam Adama. Waaye ñoom am nañ dawlal islamiya. Iran itam doonoon dawlatul furs ci xulibati ruum fi adna al ardi wa um min baadi xalabihim sa yaglibuun lillahi al amru min qablu wa min baadi yawma yafrahul muminuun. Ña xalabu woon ruum ñoo di Perse, ñoom itam seen nguur googee ña ngi ko bëgg a taxawal, te xam nañ ne diine taxaw na te mënatuñoo daane diine. Léegi ñu seet ndanjaama gu mag gi muy Sidna Ali ki doomam, ñu ne ginnaaw kii moo rek yonent bi, nañ ci dee ak teet, nañ ko wooteel taq ci fépp mu ñu kenn génne. Yàgg yàgg danañ jotaat sunu nguur te jot ko ci mbubbum kaala ak kurus, te bañ ko bopp ci bokk ci mbubbum jaamu ay safara, nekk ay majjuus. Ñoom itam seen politique loolu la. Ah, léegi wa abiya ci ahlu sunna lañ bokk, mu neex ak mu naqari, moom ci ahlu sunna lañ bokk. Waaye seen xeex yépp moo di tas kilifteef ci lislaam, te ñoom ñu ilif nit ñi. Léegi dafa am ay yomb yoo xam ne dañoo sax di law te ñu bari duñ ko seetantal. Iran dafa sax law jaar Arabie Saoudite ca ginnaaw, dem Yaman am fa mbooloo, law jaar Irak, continuer jaar Syrie, law ba Liban, daa dafay taxaw. Hasanil Banna tamit taxaw ci Égypte, jaar Palestine, jaar Syrie, law ba Turquie, ndax ñoom Hasan, ñoom Erdogan ci frère musulman yi lañ bokk. Yaa ngi dégg, Hasan Banna moo wootee Égypte, jaar am na Ordon, am na Yaman, moom tamit am na sax Arabie Saoudite, jaar na Palestine, Hamas ci ñoom lañ bokk. Dugg nañu biir Syrie, ndax ñoom ñooñu di xeex ñoom Abu Muhammad Julani ak Mustafa Julani mi nekkoon général ba jiitoon guerre ba, te sànni woon naa leen ko muy xutba ca jumaa ja ca sikkim bu weex ba. Kooka Julani la, dégg nga, ña ko fa jaaree noonu ba ngay dem Turquie, ñoom frères musulmans yi ñoo fi ëpp, ñoo fi aat. Léegi nag 10% yi di alawi yónne yi, ñoom ñu moom territoire Syrie bi. Léegi nag kenn ku nekk da ngaa am sa problème boo xam ne boo taxawul ci Syrie mu réglé sa problème boobu du réglé. Waaw, Iran li njëkk di problème am mooy dafa bëgg dawla chia boo xam ne day law ba Algérie, ñëw ba Sénégal. Ñaareel ba itam bokk na ci problème Kurdistan, Akrad yi nga xam ne Abdou Khadir Jilani seen côté la féete. Akrad yooyu dañoo am xaw gu nekk ci Iran, am xaw gu nekk ci Turquie, am xaw gu nekk ci Irak, am xaw gu nekk ci Syrie. Léegi nag xaw gi nekk ci Turquie dañu yëkkati benn parti boo xam ne Abdoulaye Öcalan moo ko jiite woon, ñu di ko wax PKK. PKK boobu nga xam ne nag Turquie la féete te yor armée di xeex ak waa Turquie, ñoom dañoo am ay Kurd yu nekk Syrie, am ay Kurd yu nekk Irak, am ay Kurd yu nekk ci côté Iran. Kurd yi nekk ci côté Iran nag dañoo formé lu ñuy wax nakalaati Mujahideen al Xalq. Mujahideen al Xalq ci Iran la ñu bokk naam, waaye bi ñu saa bi daanoo Khomeini jóg, Mujahideen al Xalq dañoo daw dugg ci biir Kurdistan bi. Kurdistan boobu ñu dugg nag te jege ak ñoom askan Iran ragal na ne yàgg-yàgg Kurdistan gii bis bu nangoo boppam ci Irak, nangu boppam ci Syrie, nangu boppam ci Turquie ba am réewam boppam, Mujahideen al Xalq yi danañ ma créer problème. Iran ñaari bi la topp ci Syrie. Benn bi mooy Bu Akradi Syrie yi gañee guerre bi, Akradi Turquie yi danañ ko gañee, Akradi Irak yi gañe ko, mujaahidiinal xalq ñi nekk foofu danañ am doole ci sama kaw. Kon damay dem ci taase ma appuyer ci ñetti tomb. Premier tomb bi mooy Fatimi yónne yi ak Alawi yónne yi ci bànqaas lañ ci Chia yi. Deuxième tomb bi mooy sama ennemi numéro 1 moo di Ahlu Sunna, te seen deuxième capitale buñ jógee Madina foofu la. Troisième point mooy Akrad yi nekk foofu di PKK gi ci des, bu ñu gañee guerre bi dem, kon waa mu ay mujaahidiinal xalq dañ may créer ay problème. Kon xam nga intérêt ci diine ak intérêt ci wàllu économique ak politique taxoon na Iran dem fa. Ñaareel ba, Irak 70% ay chia lañu. Ahlu sunna bi dañoo séddoo, ñi nekk ay akraat, ñi nekk ay arab, waaye ñoom itam buñ boolee ñoom ñaar 30% yi ñoom moom lay doon. Léegi ñu dikk nag ci côté Erdogan. Erdogan moom daa doon nguur goo xam ne ay maamam a ko yore woon, muy dawlal usmaniya di xilaafatul usmaniya. Ñaareel bi mu am problème bu mag ci askanu kirdi woowu nga xam ne daf cee am ñu nekk ci côté am tudde seen bopp PKK. Abdoulaye Erdogan mu ngi ci kaso bi jiite leen ñuy xeex, te PKK boobu dañoo am ay kurdi yu nekk Syrie, am ay kurdi yu nekk Irak, am ay kurdi yu nekk ci côté Iran bi. Kurdi yu nekk ci côté Iran bi mooy fi Abdul Qadir Jilaani jóge woon ñëw Bagdad, mooy Jilaan. Léegi ki nga xam ne mooy Erdogan yéeg na ci nguur gi. Premier problème bi ko nar a indil problème nag mooy Syrie. Naka la koy indile problème? Mooy Syrie dañoo doon ay ahlu sunna wal jamaa, li ëpp ci ñoom bokk ci frères musulmans yi. Bi leen Iran naree faagaagal ba ñu jeex, lu ëpp 3 millions dañoo màbbe foofu dugg pour buy Turquie rawi ji fa. Turquie mënuñu leen a génne ndax ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, te ci frères musulmans lañ bokk. Dem na nag ba waa Turquie di attaqué ñooñu. Xeex bi ne comboy, ñu ne da ngeen ñoo la jël fii di la xatal ngeen suñu réew mi, da ngeen war a ñibbi. Te léegi Erdogan moo leen fa fat, te bu continuer bàyyi leen fa danañ ko daaneel moom, ndax dañuy dem ba Turquie énervé wate daaneel ko, ne ko dañ lay daaneel fal keneen, ndax waa Syrie dañ fa war a jóge dem seen dëkk. Loola itam problème mu Erdogan la. Erdogan daal di dugg ci Syrie 30 kilomètres gudd yaatuwaay, tàllal ko nag diggante Irak, ci diggante boobu daf ko aw waar, waaye 30 kilomètres rek la suuf si yaatoo. Nee nag lii jëluma ko pour moom ko, dama koo jël pour aar sama Turquie gii ma dëkk. Ñaareel ba itam su ma demee ba amatuma pexe, ñii nga xam ne ñooy 3 millions yi nga xam ne ñoo nekk Turquie, ma ba ma leen ñu ñëw ci 30 kilomètres yooyu, jàpp diggante Irak, jàpp ci man, jàpp ci Syrie, ma baa leen foofu ci seen dëkk. Waaye loola mënul nekk ndax guerre baa nga fa. Américains yi ñoom daal di ñëw féete fa ñuy béyee ak fa ñuy gase pétrole ba, daal di koy aat ñoom di sàcc di yóbbu, ndax ñoom fu ay amee fa alal ja nekk la ñuy dem di sàcc di yóbbu. Bachar Assad amatul mbañ, ndax te amatul mbañ mooy lu mën a am na ko am, waaye na doon buur rek continuer, ndax nguur gi rek ko intéressé, leneen intéressé wu ko. Hezbollah itamit xam na ne ñi ngi Liban, waaye ñoom itam Fatimi yoone yooyu nga xam ne maanaam ma ñoo nekk Syrie, donte 10% lañu fa, ñoo yore nguur ga, am nañu doole. Ñoom ñi nga xam ne ñoo di chia yi nekk Liban, donte kenn ëpp leen fa itam lu kudul chrétien yi, ñoom itam bëgg nañoo lëkkaloo ak nguur gu ñu bokkal ci wàllu pas-pas te ñu am doole. Léegi nag Bachar mi niiw doole daal di jël Hezbollah ñi dëkk Liban, ànd ak ñoom sukkandiku di maate ahlu sunna wal jamaa pour lan? Pour moom ak nguuram continuer fii. Arabie Saoudite càng fee. Lan moo tax Arabie Saoudite càng fee? Ah, Capitalu l'islam bi kat bi mu génnee Madina Sham la dem, te ba mu demee Sham ma nga dal foofa ca Dimasq. Te bu ma leen jàppalee te ñi nit ñu gëm Yàlla, bu ñu eggalee yëkkati ahlu sunna wal jamaa foofa, capital gi dana fa delluwaat. Te fi mu ne nii séddoo la, am na lu Iran jël buuf ci bañ koo joxe, am na loo xam ne Turquie féete woon na ko, am na loo xam ne Syrie ko féete woo woon ca Chia aga, lenn la ma féete woo ko. Waaw, Égypte ne ci diggante bi seng yaayu. Waaw, waaye Arabie Saoudite l'islam taxaw Syrie arrangé wu ko, ndax bu l'islam taxawee Syrie kon da xilaafa day ñëw foofu, wala mamlaka dikk fa, waaye mamlaka gu fa mën di dikk itam mamlaka ga moom ci ahlu sunna wal jamaa lay bokk directement saa muy nekk wahabiya. Loolu tamit arrangé wu leen. Addina bi dam la rek, ay wër-wërloo kese la. Léegi nag ñu dikk ci ñoom Jolaani yi, ñoom Jolaani ñoom ay frères musulmans lañ. Lan moo tax Israël attaqué jëlaat leneen doo boole ceeg Golan te Jolaani waxul dara? Jolaani deful jëne jàpp ko, bu defee dara, bu waxee dara léegi Israël def ko li mu def Hassan Nasrallah. Xam naa ne man Jolaani moom maa ngi koy xoole Muawiya wala Omar ibn al-As, ndax seen politique la yore. Bu ne sequma Israël dara te du ma xeex ak moom, loolu bu ko Israël gëmee gëm na loo xam ne du sotti, ndax wóor na ko ne bu Syrie demee ba delloo si boppam ànd ak Turquie ba ñu jàppale ko ba li mu bëgg mu am ko, xam na ne waxuma loolu mu jël, waaye Golan ga mu jëloon te moom mu cosaanoo fa sax waa ji di ko wacc ak moom, ndax lu coow li bari bari niiw doolee tee ñu jël ko, waaye ñoo nekk ci dëgg ndax seen suuf la. Ma dikk nag ci Égypte. Égypte moom ndeysaan daa toog ci ab nen boo xam ne bu yëngatoo sax nen ba dana toj. Waaw, daal tax bu dafa toog ci nen boo xam ne bu yëngatoo nen ba dana toj. Égypte frères musulmans yi ñoo fa ëpp, soldat yi nangu nguur ko ci ñoom di tëj di rey di jàpp def lu leen neex. Frères musulmans yi am nañ benn banqaas muy Hamas. Hamas nekk di xeex ak Israël. Égypte mënut a ànd ak Israël xeex ak Hamas, waaye bëggul Hamas am li mu bëgg, ndax bu Hamas amee li mu bëgg ba am réew, frères musulmans yi nekk Égypte ñoom it danañ am doole, ndax Hamas da leen di dooleel. Loolu problème la. Ñu ne ci la ñuy yem. Syrie frères musulmans yi di ko jël. Léegi lan moo fi des nag? Léegi lan moo des? Léegi Syrie daanu na, jaxaay bu benn laaf mi damee mais ni mu di ko yóbbu te mënu ko yóbbu, ndax Syrie ak Égypte ñaari réew lañ yoo xam ne dañu daan booloo ak a tàggalikoo, léeg-léeg ñu nekk benn état, léeg-léeg lu nekk ñaari état. Léegi nag ñaari état lañ ci jamono jii. Benn état bi bu daanoo ci frères musulmans yi muy ñoom Jolaani yi, mu des Égypte, te frère musulman googu nekk Syrie Égypte la cosaanoo, kon Égypte mi ngi ci guddi gu bët setagul. Ndax jamono ji nga xamee ne ci la ñuy sàkkal mu amul Mursi pexe, bu fekkoon booba frère musulman yi ñoo nekkoon Syrie kon du demee noonu, waaye booba Fatimi yoon yi ñoo fa nekk. Égypte itam wax dëgg Yàlla palug Jolaani da arrangé wu ko, ndax Jolaani benn membre la bu bokk ci taalibey koo xam ne ñoo ko rey foofa ci seen dëkk, muy Assane Banna ak Muhammad Qutb ak Seydou Qutb, ñoom ñëpp dañ leen a rey, tey frère musulman lañ. Égypte moom fu frère musulman amee doole donte Sénégal la arrangé wu ko, bëggul fenn ci àddina bi ku bokk ci frère musulman ko avancé yorom réew, ndax boo ama avancé yorom réew di nga appuyer frère musulman yi nekk Égypte, te kon danañ jël nguur ga. Àddina bi taabalu dam yi la rek, ku nekk da ngay xool dam bi la arrangé nga pousse ko. Erdogan nag fi mu ne nii di ko arrangé jàppale frère musulman yi nekk Syrie ñu jël nguur gi, mu mën a évacuer 3 millions yooyu ci biir Turquie delloo si leen ngir mu am jàmm ci diggante mu population bi ko taxawu temm ci ne ko 3 millions mënuñu ko yokk ci suñu population, dañu fi jóge te dëkkuñu fi. Moom lu mu mën a am ci àddina bu loolu amul ba watee dikk, bu watee ay day am problème, bëgg na ko résoudre nag balaa watee dikk. Kon kooku loolu lay doxal. Iran lan lay doxal? Bëgg naa lawtan ak Chia gi jaar Karbala dem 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 Syrie dem Liban. Waaw, ma jàppale ji ñooña Ñaareel ba tamit bëgg na maa am doole ci Syrie pour Kurdistan yi duñ fa am doole, ndax Kurdistan yi buñ fa amee doole danañ jàppale mujaahidiinal xalqi fa làqatu ji, te kon danañ ma créer. Kon kenn ku ne yaa ngi ñàkk say bunt tey seet fi nga xam ne yaakaar nga ne bu golo yi jógee jaar fi pour ñaay sa tool. Loolu mooy problème bi, loolu mooy seen problème ñoom ñëpp, ci loolu la aju. Ma dem nag ci Russie. Russie moom dafa amoon ay dongoom. Waaw, ñoom Masmoud Diop sax ci lañ bokkoon, Abdoulaye Bathily ñoom ci côté bu njëkk ba lañ bokkoon. Biñ demee nag ba seen suyoo yeega daanu, ñu dugg ci la Somalia, arrangé wu leen, ñu retourné dellu bëgg a delluwaat ci lañ nekkoon, mbaa ñu nekk sàmm diggante booba lañ fal nag waa jooja fa nekk tey muy Vladimir Poutine. Ñoom moom itam da ngay xam ne Syrie moo fa tegoon tànk, yaa ngi dégg, Égypte moo fa tegoon tànk, moom Riche, Yaman moo fa tegoon tànk, ndax Michel Aflaq mi nga xam ne moo yëkkati albaasu tariquna, Michel Aflaq moo ci formation ci école am ci la Hafiz Assad jógee, ci école am ci la Ali Abdoulaye Sali jógee, ci école am ci la Saddam Hussein jógee. Ñoom ñoo woote jàllar bi mooy albaasu tariquna, te kooku ab juif la comme Karl Marx, te itam benn càllal la bu bokk ci woote Karl Marx la konte, donte dafa xam ne jàllar bist la, moom ci Carlo yi la bokk. Léegi nag loola taxoon nañu jubóog Russie yi, waaye Russie dem na ba jamono Jamal Abdel Nasser mu ñàkk Égypte, dem na ba après Ali Abdoulaye Saleh ñàkk na Yaman. Léegi nag mu dese fi Saddam Hussein ñoom ak ñoom Assad yi. Dem na ba léegi ñàkk na Saddam Hussein ci baasu tariquna, jàllar bi amatul foofa. Léegi mu dese kan? Mu dese Bachar al Assad dong mi nga xam ne moo wutu baayam. Moom itam mu ne ndegam damaa amoon i dongo nag ci biir àddina bi, te ñii jotoon nañoo yërëm réew, ñii doon ko laaj te jotaguñ ko. Ah, ñi jotoon na yërëm réew sàggan naa ba mënatuma leen a jot, ndax Kadhafi ci dongo yara bokkoon, sàggan na ba ñu rey ko. Yaa ngi dégg, ya Jamal Abdel Nasser ci la bokkoon, sàggan na ba Amérique jël na foofa. Yaman ci la bokkoon, léegi coow laa nga fa ne comboy. Syrie ci la bokkoon, ah, mu des Syrie rek, Saddam Hussein ci la bokkoon, rey nañ Saddam Hussein. Léegi nag mu daal di deewum keeteet ci ne Syrie moom sama tànk du fi jógee, danaa jàppale Bachar Assad ak lu ma ci mën a jëlee, ndax ginnaaw léegi nag gars yi dañoo bëgg a lekk sama mburu ba mu des conco bi, te conco bi sax duñ ma ko bayee, danaa ko xëccoog ñoom. Waaye moom itam idéologie yi mu doon véhiculer ak économie gu boppam bi mu bëgg mu dox ci biir àddina bi, te amoon réew yu féete ci moom ba noppi, te réew yooyu mu ñàkk leen, moom tamit moo tax muy puus ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du fi xej ci waxtaan bi. Waaye daal Serigne Moussa, maa ngi rafetlu sa waxtaan, li nga waxtaanee moom nii la. Waaw, Iran moom bokk na ci nag li nga xam ne moo tax muy xeex, dafa am lu ñuy, dafa amoon isbu tuudee, am isbu ras taaxis, am mujaahidiinal xalq. Isbu tuudee ras taaxis nag moom buñ taraxisu dit kenn gisatu leen, waaye mujaahidiinal xalq moom dañoo dugg ci biir Kurdistan bi, ñu di leen jàppale, te buñ amee liñ bëgg dinañ jël nguurug Iran, te tubaab yi mën nañ leen a jàppale. Foofa itam bën bën la bu ñuy taq, bu ñuy taax, te bëgguñu mu nekk ab bunt. Yan Yàlla teen ci ñëpp teen ki sellal.